Dama gis Jafeñ-jafeñ yu bari ci biir askan bi, ci ñuy jóge ci ay pexe.
Li ñuy yàq.
Danaa jàpp tamit ñi ñuy wax ay borom bëtu guddi, bu ñuy wax saytaane. Danaa jàpp ñi ñuy wax ay borom bëtu guddi parce que gis naa lu bari loo xam ne ñu ngi koy yàq ci biir askan bi. Ma ci mbokkanteeg ñoom di ci am ay résultats. Te waxoon naa la sànq ne bu fekkoon ne dañu ubbi antenne yi, sénégalais yu bari dinañu def témoignage ci li may wax ni. Danaa aussi gis ne ñu ci bari tey, ku ci jinne yi topp, nit ñi ñoo dem jaxase la ci jinne yi.
Ah, Déthié.
Soxna si, ma wax la benn affaire.
Nit ni muy jaxasee nit ak moroomam.
Damay ñëw rek, ma wax la benn affaire. Tey dëkk bu ñu fi sampate ay jinne nekkuñu fa, dëkk ba toj.
Dëkk bu ñu samp te ay jinne nekkuñu fa.
Nekkuñu ca dëkk boobu, dëkk ba day toj, mënul taxaw. Dëkk bu ñu fi samp mu taxaw, jinne yaa nga fa. Waaye ay benn benn ci ñun ñoo mën a gis jinne yi. Du ñëpp. Benn benn yooyu gis jinne yi ci ñun, am na ci ñoo xam ne dañuy sant, am na saaru jinne yoo xam ne, parce que foo dem rek am na benn kuréel bu ci nekk ay saytaane di leen sant ñuy dem di yàq. Am na ci.
Waaw.
Nga gis tey ne bu fekkoon ne ñun ñooy jàkkaarloo tey ak jinne yi ni jinne yi di jàkkaarloog ñun, kon jàmm du am.
Déedéet.
Waaye jinne yi foo mën a taxaw ñu ngi lay xool. Jotewuñu ak dara kenn. Te dëkk boo samp tey jinne yaa nga ca biir. Jinne yi faale ko bu fekkee ne ëpp ñu nit ñi, nit ñi ëpp ñu leen. Te jinne yi duñ jotee kenn ak nit ñi. Te foo tollu ñu ngi lay xool. Te ñi ci jot a am baatinu mën a gis jinne, dañ leen di sant ne leen dugg leen ci biir nit ñi, defal ma lii, defal ma, yàqal ma diw, defal Yàqal ma diw, loolu moo fiy dox.
Demal yàqal ma diw, Kon loolu am na de ci.
Boo gisee saytaane su bari si ñuy wax ne yëpp, lu ci gën a bari ci foofu lay jaar. Foofu lay jaar parce que Waaw.
Xool nit ki neexu la wala bëggoo ko. Nga dem ne yow da nga gisee jinne yi. Par exemple laa joxe ko.
Waaw.
Defal ma lii diw, boole ma ko jinne sàngam.
Waaw.
Dootul nelaw wala lan la koy def?
Dootul am jàmm parce que même jinne ji saaru façon yu ne la koy mën a dikke.
Lu ne la lay def.
Léegi-léeg sax mën ngay dégg ay baat yu lay woote, doo gis kenn. Waaw.
Ñu ne dafa dof.
Li ñu dafa dof. Même boo deful tàggoo ak sa sago, affaire boobu def lay xel di dikkat. Léegi-léeg bu la dikkalee, sa yaram dafa mel ni safara suñ ciy sotti.
Day tàng.
Dégg nga, di tàng.
Ñu naan bouffée de chaleur.
Voilà, dafa sa salaire. Dégg nga, te loolu boo demee léegi ci dem xool yi feneen foo xool ñu ne ah, ñun daal gisuñu feebar ci sa. Waaw, te fekk na yow yaa ngi bugg a dee. Noonu nga koy toppee. Léegi-léeg nga gis ci tamit ñoo xam ne bu ñu xëyee sax duñu mën a dem ci seen bureau, duñ fa dem.
Tànk yi néew yi, doo mën a jóg.
Wala tànk yi néew yi doo mën a jóg. Wala nga gis ci ñoo xam ne sidit yi ci boppam ñooy bañ. Waaw, sidit yi ci boppam ñooy bañ. Dégg nga, borom du mën dara. Da ngay gis sax ñoo xam ne dañuy xëy rek mais duñu mën a jublu fa seen place ne pour liggéey.
Ak itamit am na ay laaj parce que ñu ngi may signaler ni waxtu wi li ci des bariwul noonu, jotagul waaye li ci des bariwul. Pour mën a tënk au moins laaj yenn yi. Xam naa ne nag bu ñu joxee adresse mail beeg numéro téléphone bi, yërëm naa nopp yi nga yor, waaye Yàlla baax na. Lépp rek ci defar tubaar fakàlla. Am na lu ñu doon waxtaan léegi. Nga ne ma dañuy boole jinne ak nit mu sonal ko. Ok, ak jinne ak rab dinañ leen boole. Maanaam nit niñ koy ni ñuy boole nit ak jinne mu sonal ko. Rab aussi mun nañ ko boole ak nit mu sonal ko wala du ko def?
Bon, rab yi mën a sonal nit yépp mooy sa rab bu maam. Yooyu moo Waaw.
Li nga doon ci sa maam. Mooy ñi di tuur.
Waa, ñi di tuur. Ñooñu ñoo lay sonal.
Mais bu dul loolu du la kenn mënul def loolu comme ni ñuy def ak jinne bi.
Déedéet, bu fekkee dañ la booleeg rab rek, nga xam ne sa maam dafa amoon tuur, léegi maam ji nekkatu fi, tuur yi topp leen, ngeen bàyyi tuur.
Ngeen bañ koo def tubaabu ba fàtte ni da ngeen a war a tuurlu.
Du ngeen tuuru, du ngeen saraxe. Loolu la ñu mën a boole rab ak nit. Nga xam ne sa maam kon moo la boole woon ak rab yooyu nga xam ne rabu cosaanam la.
De ci beneen phénomène tamit mu ngi ci jéggi ndaw ji.
Waaw.
Soit comme ni ma ko waxee rek, nee naa leen man damay bëgg bu ñuy wax muy leer. Préciser yu ñu cramponné wuñu ci kii wujje kese. Léeg-léeg nit nekk moom kese ci këram sax, du mën a am doom mu taxaw, wala ëmb sax du taxaw. Bu demee hôpital, ñu seet ni ko mën nga am doom, gisuñu lu la tere am doom. Mais mu am doom mu taxaw problème la, wala ëmb ba sax nag taxaw ba toog rek problème la. Loolu est-ce que mën nga ci dara?
Mën nañ ci dara parce que li ci gën a bari, comme li ma la wax sànq rek, bari na ñu ne du fi jur doom.
Ndono gaay tax.
Waa, ndono gaay tax.
Te boo moytul ka ngay xeex moo la ëpp doole.
Voilà.
Wala mën na lijjanti boppam.
Kon boog ñu wax ne loolu na ko nit ñi faju ji. Waaw, na ko nit ñi faju ji. Parce que du fi am doom ci kër gi def fi bari. Du fi am doom ci kër gi du wujj rek a koy wax. Waaye mbokku jëkkër ji, parce que dañu naan sama doom ba ma ko yaree ba mu mën a gulee dara maag moom la woon. Kon nag kenn du ñëw tey te teg tànkam ci kër gi jël sama doom def ko ci sa lafu ser. Loolu dañ koy dégg. Léeg-léeg nga gis ci sax koo xam ne boo waajaloon tey sa doom ne xasama sa jabar ne danga koy yóbbu Europe, ñu ne la sa rakk yaa ngi fi ak sa jarbaat yi. Duñ leen sax, duñu fu boolewuñu jabar ji de. Mais rakk yeeg jarbaat bi lañ koy wax ne lu tax jéemuloo lu yóbbul ñooñu Europe, waaye tey sa jabar ngay walanteeru pour yóbbu ko Europe. Kon nag ñay wax loolu yéene wuñu jabar jooju am dara ci biir kër ga. Waaw, te it pexe bu ñu xam ñu ngi koy def pour lu neewal jabar ja ca biir kër ga doole. Dégg nga.
Bu mu dem.
Waaw, pour Waaw, pour bu ñu am jàmm.
bu ñu am jàmm. Mook jëkkër ji bu ñu ne ci jàmm.
Bañ koy tàggalee sax faf.
Waaw.
Waaw.
Na sëy ba tas, bu mu nee tas, bu ñu jéemee jéem mënul tas, su bëgg ngeen xëyee dekkal guerre mondiale, kenn du xam ku tooñ sa morom nag.
Sëy yu bari ay déddale leen tas. Sëy yu bari.
Waa, dëddale moom lan moo ciy pexe, Déthié?
Déddale daal.
Ñun fuñ jëm ak dëddale?
Jóg taxaw rek, jóg taxaw rek, seet ñii ñaan te it.
Waaye boo mënul dëkk ci dem ci maamani foo toll, lan ngay def ba tàqalikoog dëddale? Wala dëddale moom dëddu la dem ca dem feneen? Dem ca garab ya wala mu dem ci àll bi wala ci ngelaw li.
Pourtant am na saaru sangat yoo xam ne bu ko nit xesee jël, Yàlla mën na ko sowe.
Sa giiru dund.
Ci lu bari bari bari, Yàlla mën na ko Waaye it nit sakkoo dekkoo sarax rek aussi, parce que sarax it dafay jàppale doomu aadama ci lu bari bari.
Wala du la sonal. Déthié, ñu ngi may wax ni ma 5 minutes moo ñu desee. Déthié Sarr mu nga mooy chef de village bu Pointe Sarène. Ñu déglu bu baax nag, Déthié Sarr mooy chef de village bu Pointe Sarène, Kër Koli, du noonu la? Kër Koli. Numéro téléphone Orange am 77 408 44 45, 77 408 44 45. Kirène bi 77 04 70 568, 70 04 70 568. Boobu Kirène bi la. Tigo bi 76 695 81 62, 695 60 81 62, wala nga woo ko ci 76 581 96 57. Déthié nag moom bokkul ci séeréer yi nga xam ne amuñu adresse mail, ndax ku ci mel na ay ñoom Blaise ñi, moom dafa yor adresse mail am fajufagaru@yahoo.fr, fajufagaru@yahoo.fr mooy adresse mail am. Kon ki ñi nga xam ne nag seetaan nañu émission bi, seeni laaj romb na li ma ko laaj wala jegewul sax li ma laaj Déthié, waaye xam ngeen ne feebar yu bari, surtout cancer bi sonal jigéen ñi, Déthié garab gi wax ñu ko ci séeréer, kay séeréer xam ko na ko dem seeti. Man boo ma ko yónnee woon sax ma ñëw teg ko fii, ku ko xàmmee ba ba ngay ñëwaat, ndax xam naa ne am naa problème bu ma génnee.
Waaw, foofu sax soxna si.
Waaw, ñu tënk rapidement parce que waxtu bi jeex na te journal baa ngi ñëw.
Voilà, foofu sax soxna si damay wax rek ne di wax ñi nga xam ne seen ndey ñu ngi dund. Kenn ku ci sa ndey di dund rek, ngay ku góor wala ku jigéen, surtout sones bi. Parce que dafa am feebar yoo xam ne borom doole yi rek la ñuy topp. Boo demee bi amatoo doole, feebar Soxlaatu la.
duñ la topp.
Te tudd nañ ko fi léegi. Muy saaru cancer yooyu.
Waaw, genre hépatite bi.
Saaru hépatite yooyu. Yooyu yëpp borom doole yi rek la ñuy tudd.
Du jàpp ko amul kàttan daal maanaam.
Gis ne lu ci gën a bari, ay saytaane ñoo ci laxasu.
Di ci rax.
Loolu la ñu gis. Tax na ba képp koo xam ne sa yaay mu ngi dund, ñu ngi lay ñaan di la wax ne demal mu may la fer bu mu mos a takk, nga boole koog doomu siddeemu bukki nga won ko. Ak bukki.
Si déemu Si déemu bukki.
Waaw, ak per bu sa yaay mos a takk.
Maanaam ñun jéggi ndaw yi mun nañ koo defal suñuy doom.
Mën a def, mën nga.
Per bi da koy wanaale.
Da koy wonaale ak doomu siddeemu bukki boobu mu boole ko.
Doomu siddeemu bukki ngay wut ku sa yaay di dund ak ko mënti doon, bu sa wayjur bu jigéen di dund. Doomu siddeemu bukki Ak parce que mag ñi, ah, am na ñoo xam ne ñu ngi may seetaan tey la ñuy wax ne la ma leen waxoon dëgg la.
ngay wut.
Léeg-léeg ngay takk, am na benn comme lii ci sama baat rek, nañ ko fa yemale ndax wax day sol mbubb. Télé bi du ñëpp koy seetaan, du ñëpp ñoo ko dul seetaan. Kilifaa ngi toog di la seetaan, kon Man damay ragal lool wax yenn yu tegginuwul yi. Lii ci sama baat ñépp xam nañ ni mu tudd. Yaay yi dañ ciy takk boo xam ne couleur bi day xonq, day xonq, rouge noir la. Lu yàgg la. Ñuy wax sax naan boo jabootee góor bu mu tàqalikook sa ndigg, ndax fu ko seytaane dàqee ci baatin lañ ko waxee, xaw ma ci zaayir, bu dawee ba jàpp ci sa sër rek fekk mu ne ci sa ndigg raw na. Kooku ñiy waxtaan ak mag ñi bu ma lii may wax xam nañ ko. Kon per boobu na la ci sa yaay may benn.
May benn.
Nga boole kook si déemu bukki. Nga won ko.
Waaw, nga boole kook tib rek nga won ko. Yàlla mën na lay dimbale ci lépp luy jëm ci biir, war a yàq dara ci biir bi.
Ci sa biir.
Wala war a reyal biir bi. Wala war ci def góom. Yàlla mën na la ci musal, sowe la ci.
Doo ko am.
Bu soobee Yàlla.
Kon dégg ngeen ko.
Lu dul poson du la def feebaru biir mukk, te dafa bari feebaru biir yoo xam ne bu biir bi xasee jóg rek, borom jeex na si fi ne kenn mënu ko faj.
Jërëjëf. Ñii ñu wax ni waxtu bi jeex na, ñuy sant Déthié Sarr bu baax, jógee ba Pointe Sarène di chef de village ba. Kon war nañ ko sant gërëm ko, ndax dégg ngeen li mu sant président de la République, son excellence, gërëm ko ndax li mu jël Pointe Sarène tuddee ko avion bi te muy chef de village ba. Xam naa danañ ci ñëwaat ci waxtaan yu yaatu. Ñu fàttali leen rek ñaar ci numéro téléphone yi, adresse mail bi fa mail bi fajufagaru la@yahoo.fr, 77 408 44 45 wala 77 04 70 568 wala 76 695 81 62. Ñuy ñaanal ñëpp kenn lu jàmm ak salaam. Yàlla na ñëpp wér, yàlla bu kenn feebar. Korite gi ñu dëgmal, yàlla bu kenn fande, yàlla na ñëpp solu, yàlla na njaboot gi kenn bañ a xiif. Lu waay ñàkkoon yàlla na la ko yàlla may bi jaay seydil wujjoot. Àdduna wërngal képp nag laa wax, awmul xaj ak seen. Te ñi am nañ bàyyi am di may ñi am, ñi am may leen ñi ngeen tane, ña tane ñooñu may leen. Su ko defee Sénégal jëm kanam, koñ boo dëkk kenn du ñàkk. Yal na yàlla defal lépp jëm ci kanam, ñëpp wér, ñëpp am bi jaay seydil wujjoot. Ba beneen àllarba après julli lay doon. Jërëjën jëf, merci à toute l'équipe.
Kibaaroo le naata ɲe ko ŋa.